Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di nuyu, di am mbégte ak contentement jàkkaarloo waan ak yéen. Ñu tàbbi ci émission bu mag boo xam ne bi mu ngi tudd Tànneef. Tànneef nag dafa wuyu turam. Képp koo xam ne ki lay gis ngeen ko ci émission bu mag boobule, soo ko toppee ci réew mi di nga xam ne kii tànneef la. Moo tax tey nag nu tànn nag, macha Allah, koo xam ne kile dafa contribuer bu baax ci réewam, contribuer ci développement réewam. Moo tax tey nag nu def nag doxantu nag ñëw seet si ko, mu tàbbi ci émission Tànneef bu mag bi. Kooku mooy kan? Ñépp xam ko nag ci Idrissa Thiam, muy président UNACOIS, jiite góor ñi, macha Allah, jàppale tamit jigéen ñi. Moo tax tey daal tey émission bu mag bi seet si ko. Aj Idrissa, maa ngi lay nuyu Thiam, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, El Hadj, di la siyaare, di la masa ci seet si bi ma seet si. Ku ne xam ne jot amul. Waaye li ngay contribuer ci réew mi ak li ngay dox ci réew mi ak li ngay wax ci lu baax ak li ngay gëstu ci lu baax, te loolu mooy seen rôle yéen. Loolu fi la nit ñi rawante. Yéen saytu lu baax rek mu leen war ak wax lu baax. Lu ngeen xam ci lu baax wax ko, lu ngeen xam ci lu baax fesal ko. Kon ñu ngi lay gërëm di la sant, di ñaan Yàlla, Yàlla defal nu jàmm ci émission bi.
Jërëjëf, ñun ñëpp ñoo ko bokk déggandoo. Waaye Idrissa, fan nga juddoo ci réew mi fii ci Sénégal?
Bu dee fa ma juddoo, maa ngi juddoo Kaolack, waaye nag cosaanoo Jolof. Comme niñ daan def bu noor jotee, mbokk yi dem Kaolack lañ daan wax noraani. Foofu laa juddoo, waaye nag Njaane laa dëkk Jolof, ndax bi may juddoo foofa, bi may juddoo Kaolack, sama papa ak sama yaay ngi Njaane. Kon sama cosaan Jolof la, dëkk ba ñuy wax Njaane.
Njaane gi nga xam ne moom la juddoo, foofu nga jàngal Alxuraan?
Dëkk bu ñuy wax Caaxo. Moo ko Njaane ay 10 kilomètres la. Foofu laa jàngee alxuraan ci ku ñuy wax Sumbul si Sumbul Saaxo.
Mais dafa mel ne tamit dal nga école wala dal nga école, El Hadj?
Dugguma école, dugguma école.
Ah.
Bi jàng école jot, ba ma jógee ci daara ji, ba ma ñëwee ci commerce bi laa commencé. Bi ma sama papa ubbee boutique, bi ma tegee ci comptoir bi. Dañ ma wutal banc, ma taxaw ci banc bi pour mën a jot comptoir bi pour wax ak client yi. Dugguma école.
Loolu moo lay wan ne daal bari na loo xam ne tamit ci réew mi école dëgg la, waaye tamit fexe ba jàpp ci métier yi tamit nekk na tamit lu am solo. Ci bas âge rek ki nga ñëw rek dugg daal di tàbbi ci commerce.
Tabbi ci commerce, sama papa tabal ma ci. Jàngaloon ma nag. Ñett la ma dénkoon. Bul fen, bul sàcc. Bu histoire ñëwee bul daw, ndax bu yaay du tee dee yokk gàcce la. Ba mu mel ne alxuraan ci man, ma yaakaar ne nit rus naa fen, rus naa sàcc, rus naa daw. Loolu moom sama papa kenn defu ko ci man ko du sama papa, parce que dama ko gëm la woon.
Mais góor gi moom lan la woon moom?
Moom commerçant la woon boo xam ne bii moom itam ci ñoom jamono la moo leen daan dimbale. Dëkk bi ñuy wax Njaane, ci télévision laay waxee. Ñoom moroon na woon nag, leen daan jàppale bu baax a baax a baax. Moo leen tane woon ci wàllu wërsëg.
Seet tët tët. Ah mbokk yi, defe naa ne daal ñun ñëpp ñoo bokk dégg tey sunu invité de marque bi tey nu am, macha Allah, mu juddoo Njar Jaani, jànge fa alxuraan, macha Allah, waaye nag way juróom nag yar ko nag. Waaye El Hadj, bi nga gimmee ba tàbbi ci commerce bi, lan mooy parcours bi? Fan nga jaar? Fan nga jaar?
Ma gëmee ba tàbbi ci, ba jóge Kaolack, jóge Njaane dem Kaolack. Fekk boobu temps sama yaay mi Kaolack, ñu di ko wax Aji Mati Mbaay. Bi ma ñëwee foofu, nekk ak moom, ku ñuy wax Asala Jaas Mbaay nekkoon mareyeur. Jël ma dugal ma ci jën yi, ñuy ànd di dem Ndar, di ànd di dem Joal, di ànd di dem Mbuur. Ma nekk mareyeur. Bi ma jógee ci mareyeur bi, ñëw nag Dakar, dugg ci commerce bi ñuy wax jënd ak jaay. Fi la duggee ci commerce bi. Kooku moom fekk sama yaay moom a njëkk jëndal ñaari bali fëgg jaay. Ma ne ko: "Yaay, fëgg jaay bi."
Su bu passé leneen ñëw, ma jël ñaari bari fëgg jaay yooyu yóbbu ko Ndofane di ko jaay. Ñu jóge foofu, sama mag bi gis ma ne ma bàyyil Ndofane, ñëwal Dakar, ndax damay jox 5 bal. Ma ñëw Dakar, ku ñuy wax Pape Thiam. 1960 72.
72.
La mel ni Dakar. Man commencé nag ci fëgg jaay bi, di def fëgg jaay, di def fëgg jaay, di def fëgg jaay ba Tamsir Mboup bi mu ubbi Apollo TM.
Apollo TM.
Dafa ñëw fii fekk ma ci rond point bii Colobane, fekk maa ngi jaay noonu yàlla taabal boobu. Ma jaayee ba jën soo bandi yi daan jógee ci terrain bi Colobane di wàcc, bu ñëwee maa leen daan jaay ay piliver ak i cap ak i training. Te booba ay agresseur lañ. Booba kenn ñëmu fa jaay guddi, man maa fa daan jaay guddi. Di jaxasoo ñoom, di jaayante, jëndante ñoom, di leen jaay. Alors ci loolu laa continuer di continuer ci fëgg jaay bi ba ni ma fi jógee dem États-Unis, dugg ci importation bi.
Waaye mais président, defe naa tamit bi nga jógee ci jaar-jaar boobu li fii ci Colobane ba Yàlla dellusiwaat la fi, def naa ban dëkk nga njëkk a génn ci réew mi?
Dëkk bi ma njëkk a dem ci bi ma génnee. La ma jógee fii dem pour sama premier voyage. Man ak sama benn xarit bu ñuy wax Sayer Sall. Tudde naa ko doom, sama taaw keneen ak moom laa ko tudde.
Ndeysaan.
Moom laa njëkk a ànd ak. Ñu voyagé parce que kooku bu daan jógee Jolof, bu ñëwee sama kër la daal, maa koy héberger Dakar. Maa koy héberger Dakar.
Yaa koy héberger Dakar.
Oui. Ñu ànd di voyagé, suñ premier voyage Hong Kong la woon, Hong Kong Taïwan. Booba temps loolu yàgg na parce que ay 1980 wala 81, suñ premier voyage Hong Kong la, Taïwan. Bu ñu daan jógee fii dañuy jaar Banjul, bu ñu jógee Banjul jaar Londres, bu ñu jógee Londres dem Hong Kong Taïwan. Ànd ak suñu benn mag bu ñu daan wax Baba Sarr. Loolu mooy sama premier voyage ci côté bi. Moom fa jógee ñëw dem États-Unis. Sama premier voyage États-Unis, ànduma kenn, dama jóg rek am ay contact ak benn fournisseur bu ñuy wax Dem Sey. Moom ay contact, ma jógee fi rek jël adresse bi rek départ wuti États-Unis, ne maa ngi jëndi fëgg jaay.
Lépp lépp ci liggéeyu fëgg jaay bi.
Lépp ci liggéey fëgg jaay, mais Hong Kong Taïwan nag, confection laa fa doon jënd, ay jean, ay yére xale, ay t-shirt, ay robe xale, loolu lañ fa doon jënd. Ak ay dàll training.
Très bien.
Waaw, mais États-Unis moom fëgg jaay laa fa doon wuti. Booba temps fëgg jaay bi dox na. Ay dama daan def ay 12 conteneurs de 40 bi ci booba jamono, te bu ñëwee ci benn bés laa koy jaay.
Léegi bi nga jógee États-Unis nag ba def naa ni wër nga tam ci réew yi nga xam ne ñoo ne ci àdduna bi yëpp.
Dem naa presque monde bi, am fu ma ci pays Afrique yi, parce que dem naa Allemagne, dem naa France, Belgique, Hollande, États-Unis moom war naa pays bi yëpp. Ndax États-Unis dama fa man business, dama naa boobu fa ay business Atlanta, ubbi benn business New York. Donc dama naa ba li may dund foofu moo ëpp li may dund Sénégal. Ñu bëri sax dañu yaakaar ne dama doon Cameroun, war ko musuma jaar ci Cameroun. Cameroun mooy immigré.
Immigré.
Musuma dañu.
Mosoo immigré ji?
Musuma immigré fenn.
Ci benn dëkk.
Benn dëkk.
Da ngay wàcc rek liggéey fa, soo paree nga dellu si sa
Jël, waaw, jël business yoo fa dem France googu ñuy wax Hollande, amoon naa fa benn société Hollande à l'époque, société de transit, siège ba nekkoon Paris. Maa am fa bureau, maa ko ñuy wax benn français ak benn hollandais ak benn sénégalais fii, bëgguma citer trop, société de transit, transit maritime. Bon, ñu def ay chiffre d'affaires ay doy na waar. Loolu ñu ko xam bëriwul. Mën naa ne sax benn sénégalais xamu ko woon ca booba jamono.
Ci boobu jamono.
Waaw.
Mais man tamit leen jaaxal na ma, président. Xam nga boo jàngul école, ba pare bëgg a jaxasoo ak américains yi, jaxasoo ak chinois yi, jaxasoo tamit ak français yi, ba mën a composer ak ñoom, ba mën a liggéeyandoo ak ñoom, boobu ba ndimbalu Yàlla la wala lan?
Ndimbal Yàlla ak gëm sa bopp.
Ak gëm sa bopp.
Waaw, gëm sa bopp rek. Gëm na yow kenn gënu la. Gëm na yow am nga mérite. Parce que ñun dafay wax tey ñun ñu ak ñu mel ni ñun. Bu doon États-Unis, tapis rouge la ñu la, parce que dugguñu école, mais prouvé nañ Dugguma école, mais bi ma demee États-Unis, sama premier voyage États-Unis, benn mot anglais xaw ma ko, mais anglais bi laa gën a déglee ci français bi. Li nga mën a wax ci anglais, mënu ma ko wax ci tubaab. Oui, te anglais bi langue internationale la. Foo dem ci monde bi dañ koy wax. Foo dem ci anglais bi, foo dem dañ koy wax. En 1985 bi ma ne cëpp États-Unis, am fa problème, ñu nangu sama 87 millions parce que dama ko waroon déclaré, déclaré wu ma ko. Ma dem court tribunal, toog nañ 6 mois di wut kuma intermédiaire ci français, amuñu ko am, parce que booba doo gis ko làkk français aéroport bu ne cëpp États-Unis, doo gis ko làkk français.
Anglais rek.
Anglais rek. Booba sama anglais li ma noonu. Waaw, doon naa, waaye ñoom sax pour ñoom dégg na anglais bu baax. Dama ko bañ a wax parce que gis nañ passeport bi. Dem naa monde bi fu ne, dem naa fa Hong Kong, Taïwan, ñu ne ma foofu yëpp anglais nga fa doon wax, pourquoi nga ñëw fii déggoo anglais? Booba temps Fallou Diop mi, Diop mi nekk naka Fallou Diop mu nekkoon New York comme ambassadeur. Fallou Diop moo nekkoon ambassadeur bi foofu.
Falilou Diop.
Fallou Diop. Ancien ministre du commerce. Te moo nekk ministre boobu temps moo nekk.
Moo nekkoon ambassadeur.
Moo nekkoon ambassadeur Washington. Moo doon def chaque 2 semaines ma jóge fa dem Washington, mooy itam mu dem di ànd ak moom. Keroog bañ may plead guilty, ma bañ. Moom mu ne ma plead guilty, plead nangul plead guilty, ma bañ. Mu ne ma maa fi Abdou Diouf tey Américains yi xool nañ la, porte sortie lañ bëgg, xool nañ sa background, gis nañ ne Amoo, defoo dara, amoo benn problème sa jigéen, amoo problème sa réew, amoo problème, t'es vert comme neige.
Defoo dara.
Comme jigéen da nga weex comme neige, mais nag boo plead guilty sur si ñoo lay si ñoom lañ yëpp te boobaa mën nga am jafe-jafe. Plead guilty mooy loolu deful nga ne waaw maa ko def.
Rek d'accord ak ñoom tuuti.
D'accord ak ñoom tuuti pour mettre à l'aise. Ñu ne boo ko defut dañ lay yóbbu série bi, ñoo lay jugé set lañ te ñooñu bu ñu leen après moom maa ngi toog sama ensemble jean, loolu sama ray bande, loolu benn torsade boo xam ne maa ngi ko jëndoon na ba Anvers 900 000 ci boobu jamono. Boobu temps ñu mel noonu jaaykatu drogue yi ak armes yi ñoo koy takk.
Très bien.
Waaye mais man jënd jaay ma drogue, jënd ma drogue.
Dëgg la.
Sama ko wax loolu. Ñu ne leen kii xanaa ñu ne xool nañ la. Musu am problème fiscal. Musu am problème ak sa réew. Musu am problème fenn. Mais réew maa ngoog, heure bu la neexee ñëw, heure bu la neexee ñëw, yaa ngi immigration. Renseignement yi ñu jotoon ci yow, dañ ne da ngay jënd si arme, ñu ne da ngay jaay si drogue, mais loolu amul.
Dëgg la.
Kon say kayit ngoog.
Dëgg la, fekk daal sañse bi rek moom moo leen xaw a.
Non, comportement bi.
Comportement
ak valise bi ma yoroon, valise bi ma yoroon. Effectivement, boobu xam nga ñun bu ñu génne fii xaalis bi dañ koy nëbbu parce que douane boobu dañ koy nëbbu. Dëgg la, dañ koy nëbbu parce que loolu douane kii da ngay am problème. Alors valise bi ko defoon nag, valise boobu, valise double fond yi trafiquants yi ñoo koy yor. Te ñoom bu ñu la ko liggéey dañ ciy am échantillon. Valise bi dafa traversé douane rek, ñoo xam ne ni jaaykatu or yi dañ koy yore wala trafiquants yi. Léegi moom dama def ci mooy xaalis képp laa ci def, xaalis bu xamul, xaalis bu dugg amul benn réew buñ koy interdit. Mais da nga ko war a déclarer.
Da nga ko war a déclarer.
Amul benn réew bu ñuy dégg bu ñuy aaye xaalis buy dugg. Mais buy dugg da nga ko war a déclarer. Boo amee entre lépp 10 000 dollars, entre yes la ak non, croix la ngay def. Man bi may remplir fiche bi, ma sotee yes bi ak non bi, bind ma ko. Loolu moo
Loolu moo
Loolu mooy doon problème bi. Ñu téye ma fa 6 mois, mais sans passeport lañ téye, bàyyi ma may dem. Ndeke ñi ma booleeg FBI yi di ma suivre.
Ñu lay surveiller.
Ñu di may suivre, te man xamuñ dara, waaye ku deful dara, dara du xew. Coup de fil bu ma ko defee sax jël nañ ko enregistré ko. Mu waxee wolof ñu dem transféré ko ne kii lan la wax. Bu waxee tubaab ñu ne kii lan la wax. Pendant 6 mois. Li ma topp, fu ma dugg ci restaurant bu ma dugg, fu ma dugg ñu xam ne li leen gënoon a jaaxal nag. Ñoo ngi nañ xaalis bi, ñu gis maa ngi dem ci ay fournisseur di jënd ay valeur 50 000 dollars, 100 000 dollars, ñu ne kii ne fu mu jëlee bii xaalis. Fekk booba sama associé bu ñuy wax Sayer moo ma ko yónnee waat xaalis boobu. May jënd affaire bi di ko yónnee, muy jaay ni ma ko yónnee.
Ci yow sa xaalis tëdd fële rek.
Sama xaalis tëdd fële rek. Affaire bi jaaxale na, ñu ne waaw kii ñu ngi ko téye. Téye xaalisam te fournisseur bu ñu dem ne ko loolu sax yéen ci am, mu génne li ma fa jënd, mu jaaxal leen fu mu jëlee xaalis bi. Looloo tax na enquête bi yàgg ah yàgg, mais Ku defu dara, kenn du la def dara.
Déedéet, déedéet. Kon xam naa ne président, balaa noo wàcc, looy dénku tamit ñi nga xam ne ñooy voyager te war a teg seen mbir rek ci yoon, ndax loolu moom mooy tax am jàmm.
La voyageurs yi moom, man lay wax nit moom dafa war a gëm boppam. Nit dafa war a jub. Nit dafa war a nangoo liggéey. Jub te jubal.
Te jubal.
Dara ci àddina ba mu tax nga wax lu dul dëgg, nga fen. Fen, gis nga Américain dañoo ban fen ba nga xam ne kuy fen, buñ la jàppoon tey nga wax dëgg sax, boo amee bu la war a tëj, mën nañ laa baal. Parce que gëstu dëgg ci ñoom da leen di jaral ñu investir xaalis bu dul jeex. Sénégal nag da ngay gis ñi gën a mën a fen, na ma Yàlla baal ci kàddu gi.
Wallahi.
Nañ ko wax rek, parce que ñi gën a fen ñoo ñu muus ñi.
Ah oui.
Loolu musiba la.
Musiba la, wallahi.
Bu ñëpp doon wax dëgg, kon problème du am. Mais Sénégal ñi dàq fen, ñi dàq wax lu dëgg, ñoom la gars yi wax na ñooy Ñoo leen privilégié ne ñooy ñi muus ñi, ñooy ñi yeewu ñi.
privilégié.
Loolu musiba la. Surtout nag borom dara ji fen nag.
Erreur la de.
Te américains yi niñ bañ a fen, ñun ñoo ko waroon a bañ a fen, parce que ñun ñoo mbubboo na ay jullit lañ. Mais américains yi tey dañ lay encouragé boo waxee dëgg, bu ñu war a tëj sax mën nañ la baal. Est-ce que bu ñëpp tënku woon ci loolu, kon yaa àddina bi yomb.
Moo tax daal réew mi daal dëgg-dëgg, entre parenthèse la rek boo xam ne bii day actualité, moo tax ñu laaj ko ñi nga xam ne nii dañ ci jaar ba jàll te tegoon seen mbir ci yoon ba Yàlla jàppale leen ci lu tubarkal la. Mais président, defe naa ni ban année nag nga yor UNACOIS ak ci ñen nga ci wuutu?
UNACOIS ñu ngi ko créé le 22 février 1990.
90.
Waaw, ba ku ñuy wax Dame Ndiaye moo nekkoon ca bopp ba. Yàlla ko Yàlla yaram te jégal ko. Ndax liggéey na lu bëri ci UNACOIS. Ndax moom moo créé UNACOIS. Ñun dañoo nekkoon ci gannaawam.
Di ko jàppale.
Di ko jàppale. Waaye idée bi ci moom la jóge woon. Di booba bañoon rek ku noot ab commerçant. Parce que avant UNACOIS, boo xewlee, boo amee soxla, ci politicien nga jëm wala ci sëriñ. Loolu UNACOIS ko fi dindi. UNACOIS moo ñëw gëm loolu nit ñi seen bopp la ñun ci réew mi leen bokk. Kenn ëpp ñu mérite ci réew mi. Kon bu ñu amee problème, ñoo ko war a régler seen bopp, duñ ci seeti sëriñ, duñ ci seeti politicien. Loolu grâce à Dame Ndiaye moo ko njëkk a dugal suñu bopp.
Ndeysaan.
Ñu gëm ko nag, ñëw incarné loolu. Kon nañu ko yërëm, Yàlla ko Yàlla jàppale te yërëm ko.
Waaw, parce que man dafa mel ni daal UNACOIS soo ko dee nat du sorek syndicaliste. Dafa mel ne daal ñoom ay bañkat la ñu daal.
Syndicaliste la, patronat la, syndicaliste bu autonome nag. Am Libre, waaw, autonome, wéeruwul ci kenn, am liberté, nekkul ci poste kenn, kenn mënu ko contrôler.
Bu autonome.
Lu mooy ku ko teg, ku ko jàpp, jox ko cëram. Ku ko rekk mën a contrôler UNACOIS. Waaye du pression benn wala benn influence boo mën a am tey ba tax nga ne man nga jël UNACOIS def ko ci poosam, déedéet. Parce que ay góor yu fi nekk dañoo liggéey ba yor seen idée bopp, wéeruwul ci kenn, gëm seen bopp. Ñu laa dajale tey ci UNACOIS. Ay capitaine d'industrie rek ñoo fi nekk, ay capitaine ñoo xam ne liggéeykat lañ, ñoo nekk ci UNACOIS. Ay bañkat ñoo nekk seen UNACOIS. Mooy nag ñu gën a naqaree jiite ci àddina bi.
Lu tax loolu, El Hadj?
Parce que ay junni junni junni, lu mat 100 000 membres, kenn ku ne boo ko teg sa morom foo yaroo, te kenn yaakaarul kenn yaakaarul ci yow dërëm. Kenn ku ne boppam la yaakaar. Saa yoo lim xaar lay wax, saa yoo jàppee lu leen wax ne lu nekkoo ci yoon, ñu ne la ñu teg la sa ànd. Ab commerçant moo gën a naqaree jiite ci àddina, kenn mun leen a jiite. Xanaa ko Yàlla baaxal rek moo leen mën a jiite, waaye ñu naqaree jiite lañ. Parce que mais loolu lu baax la, ndax nit day gëm boppam, nit dafay fonk xam li mu am. Xam nga, boo xamul li nga am, li nga am du am valeur.
Dëgg la.
Nit ki lim nekk moo ko jox valeur. Kenn du la ko jox valeur. Dinaa ko wax valeur bi mu am léegi, commerçant yi ñoo ko joxal seen bopp, kenn joxu leen ko, ñoom ñoo ko jox seen bopp. Xam na nag wax dëgg Yàlla am nag lu ñuy wax ci réew mi war am nañ ci cër. Ko sàcculoo, fenoo, jaayoo dorog, tappale woo, wax dëgg Yàlla wutoo réew mi, soxla woo falu, soxla woo ministre, soxla woo président, waaye kooku kay neex na ànd ak kooku càppaaculi la. Kooku ñëpp ko bëgg ci ñëpp ko bëgg. Sëriñ.
Sañoon am mbooloo mu mel noonu, xëccoowul dara. Du sëriñ, du buur, du ministre, du pouvoir. Ñun xam lu bëgg dem liggéey, nekk ci jàmm. C'est tout.
Mais tamit président, xam naa ni bi nga xamee ne falu ngeen 90, ñan ñoo nekkoon ci seen bureau bi? Yan mag ñoo fa nekkoon? Parce que sama xel dafa dem ci Moustapha Diop. Sama xel dem ci Ibrahima Lo.
Moustapha Diop.
Sama xel dem ci Adja Daba Souran.
Moustapha Diop. Ndeysaan.
Waaw, ñooñu dëgg-dëgg sama xel daal ak Bàcc Diop, ñooñu sama xel daal dëgg tàbbi na ci léegi.
Li nga wax dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
90 bi ñu fële, mag ñu ñëpp a ngi ci woon. Ndax bi ñu demee quelque temps après, dañoo def changement. Moustapha Diop ñëw bu Thiès. Nekk président naa ko. Ñu jàppale ko. Mu ànd ci yëpp. Ñu dem ba ci biir problème am. Naa ko am problème. Saaro te ñu def 3 at. Bu ñu waxee bu ñuy wax Ismaïla Ka jiite commission bi 3 ans. Ñu dem 3 ans après, ñu def réunification. Ci réunification bi nag, Ablaye kii Niang, président assemblée de commerce. Mamadou Lamine Niang. Moo ko xalaat. Ñu jël ay conseillers, ñoom Boukounta ak ñeneen ñi ak moom Mame Adama Gueye. Ñoom ñëpp ak ay expert, ñu seet tëggaat ko. Defaat naa ko bu bees, tuddee ko UNACOIS Jàppo. Ci laa ñëwee nag muy 2007. 2007 ci la ñëwee, ci laa ñëwee ci. Bi ñëwee, ñi ma proposé mooy ñi nga xam ne ñoom laa doon contrôle, ànd di ñu ànd ak man di xëy ñu contre ma, may xeex ak ñoom. Ñoom ñu ne su ngeen réforme bi, su ngeen ko joxee Idi Thiam, su ko nangoo jiite, ñu d'accord, su ko nangoo jiite, ñu delloo fu mu nekkoon, mu nekk ñaari naa quoi. Ma bañ 15 jours ñu topp ma, ma dem tàggu samay mbokk, ñu ne ma jëlal, ma tàggu samay xarit, ñu ne ma jëlal, ma tàggu samay conseil, ñu jëlal. Bokk na ci conseil Mame Adama Gueye.
Avocat.
Avocat. Boukounta Diallo.
Mu baax mi.
Moustapha Ndiaye notaire. Émile Wardini. Ñu ñëpp ci conseil naa ñu toog ci réunion ba ci pergoja bi ñu waxtaan, ñu ne ma jëlal, danañ la jàppale. Ma jël. Ma Boussa Thiam dem si Yàlla doomi ma Boussa Thiam. Première sortie bi ñu njëkk a def te defee ko Saly. 14 millions. Ma Boussa Thiam ma ko financé. Sortie naa quoi. Foofu nag lay naa ko wax ne commencé nag am ay changement. Moo tax bi ma jàppanteeg président de la République muy Ablaye Wade, te ñu bëri comprendre ñu. Ci assises nationales yi moo taxoon mu mere ma. Te assises yi la ma ci dugal mooy naa ko ma ci dugal, ma leen na leer. Su ma duggee du ma arrière. Ñun ma dugal parce que lii lañ fay wax, am nañ fa baat. Lu baax rek lañ fay wax. Demuñ fa pour contre kenn, demuñ fa pour daaneel kenn, demuñ fa pour indi kenn, waaye dañ fa dem pour wax suñu xalaat. Bañ na menacé nag, na ko fa dem ñu jàkkaarloo yow, te ñun kenn du ñu menacé. Ci laa jéngu nag. Na leen am Yàlla, Yàllaay buur. Ñàkk Yàlla, Yàllaay buur. Bu fekkee dem dee la, kon xotti na tàngay, damay dee. Damay dem, loolu man maa ko wax. Ci kër bi ñu réunion. Ci kër président Mbow, ñu ne président dafay interdit réunion kii bi, manifestation bi. Ma ne leen bu ko interdit, man danaa wàcc ak sama mbooloo. Léegi xam ne bésu dee la tey, ma dem bokk ci ñuy dee. Li may wax ne it, Aminata Mbengue Ndiaye mi tey seede la ci. Ousmane Tanor ma nga fa woon. Moustapha Niasse ma nga fa, ñi bokkoon ci assises nationales yëpp a nga fa woon ak Wé Mbow. Man ma jël engagement boobu man.
Mais nag sa lépp dafa teg woon rek nga xam ne yow li ngay xeex ci dëgg, ci dëgg.
Ci dëgg laa ko teg, ak it mission bi ma doon déglu. Sama waa bureau exécutif ñoo ma wax mission c'est déglu ma kenn. Dinaa ko wax képp koo xam ne kii boo ko jiitee, boo la nit na tegal ci suuf, nga teg ci suuf, doo ko jiite.
Doo dem.
Ndax politiciens yi danañ la menacé. Dañ la xoxotal. Xam nga réalité suñu réew mi. Dafay am ay kilifa yoo xam ni lu jóg lu ne ñu bëgg caa intervenir.
Dëgg la.
Waaye man de lii ma jiite nga xam ne samay nawle ñoo ma ko jox. Nga xam ne ku ma ci gënul gënul ma la, seen baat laay déglu, waaye déglu ma ci baatu kenn.
Benn baat.
Kenn mënu ma ci dindi kenn.
Mënuma ci dindi suñ décidé ñoom. Du menace de mort, du alal jot ñu jox, du dara, du pouvoir, du lenn loo mën a xew, parce que li tax ñu jox ma ko joxu kenn ku ne am nga foo nekk, am nga foo bokk, am nga parti ba bokk, am nga tariixa ba bokk, mais teew dañoo jël lépp, fàtte lépp, jox ko jox la ko. Luñ fi wax mbiram tariixa, luñ fi war a wax xeet, luñ fi wax waxu politique, waxu yi naa ko lañ fi wax.
La ñuy wax.
Waxu yi naa ko nag, kuy jënd rek jaay yaa ngi ci biir. Moo tax dana moo tax bi ma boolee ak Ablaye Wade ci loolu, Ablaye Wade, président Ablaye Wade, ku baax la, ku bëgg ndaw luy góorgóorlu la. Waaye boobu nit ñi dañ koy jàppale si ci UNACOIS, da koy UNACOIS daf la contre parce que participé na ci assises nationales yi.
Seet tet.
Te Yàlla xam na ne participation boobu ñu def lu woon pour moom.
Déedéet, réew mi rek a tax.
Réew mi rek a taxoon. Boobu sax lépp ci ñun ay PDS lañ.
PDS lañ, seetal loolu.
Ablaye Wade bi jël réew mi, ñun dañoo contre Abdou Diouf, ànd ak Ablaye Wade, lépp ñu ko. Ci boobu jamono, ci boobu sax ah politique lañ, waaye wàcc nañ suñu rôle. Parce que Abdou Diouf li ñuy teg mënuñu ko teg, tax ñu braqué wu ci ma ci Ablaye Wade. Waaye Ablaye Wade bi mu ñëwee dafa am ay faucon yu ko téye, na ko ñii dañ laa contre. Mu xaw ma da ko gëm, xaw ma daal, waaye am na tuuti ci kii ci ñun ak ñun tam ñu taxaw nag yàpp suñu jaamur. Bokk na.
Léegi nag xam naa tam président tam foog ñu laaj la sa diggante ak privé bi. Xam nga commerce dafa yéeme ak privé bi, yéen nan la tëddee?
Privé bi jàmm ak salaam la ñu am. Gis nga Mansour Kama nem ci Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm di jël. Président CRES ku baax la, ñu bokkoon nekk ci assise yi. Demoon naa ba ne ko ba ma fi nekkul sax ma nga signé sama place. Jox naa ko kàddu googu en tant que institution, te xajuma ci gannaaw benn institution.
Institution.
Parce que ñi ma boot a tax. Waaye moom joxoon naa ko kàddu boobu parce que dañoo bokkoon boobu li ñuy bañ. Yal na ko Yàlla yërëm di jégal ko. Xeexal na secteur privé ba xëy wuyu seen borom. Moom Mor Talla Kane, directeur exécutif am, ñoom ñëpp dem nañ tey.
Ndeysaan.
Waaye liggéeyal nañ privé bi loo xam ne li mënuñ koo defal seen bopp.
Cey.
Yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin allahumma.
Te yërëm leen. Ñi fi nekk itam jàmm laa seq ak ñoom. Bay daañ CMP, CES, CNES, l'ensemble MEDES, ñi fi secteur bi yëpp. Assis, ñëpp daal jàmm laa seq ak ñoom.
Jàmm nga seq ak ñoom.
Waaw, ba ci yeesal. Ñoom ñëpp jàmm lañ seq ak salaam. Ñu ngi wax ndoo di waxtaan, di xàccandoo, di doorandoo. Bari na luy xew. Bu ñëwee fii, ku mu ci woo ñoom ñëpp laay woo fii. Bu ñëwee ñu toog waxtaan, décidé nas la ñuy nas, ñu jóg te bu ñu demee Yàlla dafa ñu may ndam ci loolu, waaw ba tey.
Waaw président tam, xam nga lu ëpp ci réew mi ci lu ñuy dundee, suñ ci tuddee ceeb ak diwlin ji rek, nga xam ne borom kër bu xëy ci ngay wër, foog nga tàbbi ci loolu. Ban liggéey ngeen ci def? Xam nga ceeb dañ daan toog ba mu yàgg ñu naan ceeb du am, manqué na. Ban liggéey ngeen def ba léegi daal tubaarkàlla?
Xam nga ceeb.
Waaw.
Ceeb bi.
Waaw.
Bi Abdou Diouf di ñëwee, bii nag ko doon ñëw, dañoo demandé libéralisation d'importation. Abdou Diouf bañ, ñu insisté. Booba temps ceeb kees la moo ko doon jaay. Benn façon ceeb moo daan am, ceeb bu ñu daan wax dugub bi picc, day bëri ay tànn.
Ay tànn, très bien.
Mu ne daa leen jox taxe essayé leen. Waaye li may bañ mooy dafa am benn bés ma toog ca France, ñu ne ña ngay ràng ba pare parce que ceeb dafa manqué. Mbaa ceeb bi du manqué. Ñu séddale ko quatre organes yi fi nekk. Mel na mi naa ko ak képp moo réalisé lañ ko joxoon. Yi des dañ koy jaay, waaye ñun dañ koy importé par principe ne buñ ci perte danañ wan ne mën nañ koo def, dañ koo def. Moo tax voilà, loolu mooy continuer di continuer ba bañ libéraliser ceeb bi. Na jàkk yaa ngoo ku mën a noddu noddal, libéraliser ñëpp di indi. Commerçant yëpp léegi concurrent bi ku mën a indi indi. Ba léegi def naa ne Sénégal am na ci ay champion yoo xam ne grâce à UNACOIS. Moo tax tey ñooñu ñëpp nag membre UNACOIS lañ, wax dëgg Yàlla. Alors ba président Abdoulaye Wade ñëwee, ci continuer ci loolu, mais mu desoon nag suukar si.
Suukar si.
Suukar si, temps Abdoulaye Wade Te dafa wax a wax na bu ñëwee dana ko laal, waaye ba mu ñëwee, ministre Abdoulaye Wade, boo jub, boo toogee moom ci sukar si, boo ko waxee sukar, mu du mooyul.
Mu du mooyu la.
Daa doo ko ñeme tudd.
Ndax boobu, ndax Mimran taxul woon.
Mimran taxoon. Abdoulaye Wade waxu ci dara.
Est-ce que
DIPA bi ñuy wax, genre DIPA bi ñuy wax, nga xam ne dara du autorisation d'importation. Pour contrôler qualité bi la. Loolu c'est pour baare nit ñi ba duñ mën a importer la, ndax importation dafa libre, kenn ku ne am nga droit importer. Ndax am na benn taxe bu teg ci suukar si pour bëgg ñuy importer, bu ñëwee duñ mën a concurrencer.
Ak ñi fi nekk.
Ñi fi nekk, mais teewul am na benn kayit bu ñuy wax DIPA, teg nañ ko pour contourner ba kenn ku mën a indi. Abdoulaye Wade, suukar bi mun net ci tëdd, waxuñu dara ko. Mimran lay jox lépp. Mimran mooy bay, bu mbay mi jeexee mooy importer. Donc 50% yi da koy importer. Maa la wax lii.
Cettt.
Mimran bayul 25%, day importer rek. Importation bi kenn du ko laal, kenn du ko contrôler. Ñun ci réew mi la xam nañ lépp, gis na, xam nañ lépp, élément yëpp la. Dañuy nekk ay businessman, nekk ay autorité, lu ñu wax. Waaye loolu yaakaar naa xamuñ ko, xam fii lañu toog, information yi dañuy fekk, ñu dañuy jox ay documents, mais duñu ay politiciens yoo xam ne dañuy jël ay médias yi di wax. Avant tout ay opérateurs économiques, bëgguñu médias yu bari. Parce que ñun dañoo gëm ne opérateur économique, média du cëram.
Dëgg la.
Kuy seq ak banque yi, di seq ak fournisseurs yi, di seq ak ñëpp, da nga war di waroo Waroo ñeme sax média.
waroo wax lu bari.
Man média ñemewuma ko.
Cettt.
Parce que ku la gën a ñeme média ci homme d'affaires, moo la gën a exposé boobu.
Dëgg la. Dëgg la.
Kenn warut a def ak moom. Parce que opérateur économique, lépp secret la.
Cettt.
Léppam secret la war a doon. Moo tax su ma gisee opérateur économique bu ñeme média, dama koy yërëm. Damaa xam ne xamul lu ci média.
Xamul li xew.
Bu mi li nga ma def loo tey. Wallaay du sama cër.
Dëgg la, mais kóllëre.
Kóllëre rek.
Ak mbaax.
Ak mbaax.
Wallaay.
Ak am fu ma teg.
Ndeysaan.
Waaye man du ma nitu média.
Dëgg la.
Ndax li ma doon, média defuma ko.
Déedéet.
Kon du ma nitu média.
Dëgg la.
Wax ba gën amul fenn.
Déedéet. Jëf rek.
Nit mën na Jëf ba gën mën na am, waaye wax ba gën Amul fenn.
Amul fenn. Dëgg ja, kontaan nañu président ci cër bu rëy boobu nga xam ne nii Yàlla rek moo tax nga jox nu ko ak sa mbaax. Waaye defe naa tamit am na mag ñu baax, ñu yiw, ñu nekkoon ci réew mi te jaxasoo ngeen jaxasoo bu am solo, ku mel ni diggante maam Abdoul Aziz. Lan moo nekkoon seen diggante yéen ñaar, baay bu baax boobule?
Maam Abdou Aziz Sy nit la woon koo xam ne kii soo ko miinee wala nga jaxasoo moom tuuti, waaye sax dana la romb nga du waaja, ndax la ngay xool ci maam Abdou doo ko gis ci moom.
Ko gis ci kooka.
Te fekk sax maam Abdou gën la teew laa baax. Man def na ci man loo xam ne lii du ma ko wax ci télé, du ma ko wax ci média, waaye maa ngi koy dund te xam naa ko, moom xam na fa mu teew, keneen xam na.
Ndeysaan.
Loo xam ne lii tey su ma ko waxoon tey, du ma ko wax daal ci gàttal, ndax loolu la cër la.
Cër la.
Am na fu ñu jaar, am na lu mu def ci man. Wallaay doy na waar.
Doy na waar lool.
Waaw.
Doy na waar.
Ku baax la woon.
Ndeysaan.
Nitu Yàlla pur la woon. Ku jaxasoo woon ak sama yaay la woon. Ku jaxasoo ak sama nijaay As Mbaye la woon. Ñoo ne ma woon jàppal ci Mame Abdou Aziz Sy, Yàlla yéex, boo demee ba gisu ko, jàppal ci njabootam muy Maodo Sy.
Seetete ah, tudd nga ko, Yàlla baaxal.
Ku Yàlla baaxal.
Ku yiw.
Mame Abdou dafa moom ay mbiram boo koy seet ba mu yàgg dana Sénégal yi sax xamuñ ko woon, am nañ ko ba mu dem xamuñu ko. Mas naa toog ak Abdou Aziz ma ndaw Alamine, mu ne ma dafa toog ak président Mauritanie bi, mu ne ko Sénégal day dañoo am lu mu amut. Mu ne ko am, mu ne ko dañoo am Abdou Aziz Sy di Man amoo Abdou Aziz.
Te man aw ma Abdou Aziz.
Wallaay.
Chet tet tet, Allahu akbar.
Moom Abdou Aziz, dama daan nekk États-Unis, ñu ne ma tey sa kër la yendu Parcelle. Moom Abdou Aziz, dama daan nekk États-Unis wala Paris wala fenn, sama kër bi ma tabaxal sama yaay, moo ko inauguré si.
Ci woyof gi ak mbaax gi.
Ci woyof gi ak mbaax gi.
Chet tet tet.
Jóg ma tàyyi dara ko, mu ñëw indi ko, inauguré kër ga. Kooku est-ce que man ko ak dimension bi mu tolloon. Simple Idi Thiam di la déranger. Ngay daw ay kilomètres pour ñëw inauguré kër ya. Waaye dama wax naan Alaaji di maa ko laa bëgg, xam nga tax ma ñeme la? Maa koy mu ne ma da ngaa bëgg sa yaay te fonk sa yaay. Loolu tax Da ngaa loolu tax ma ñeme la.
Fonk wuy jur. Chet tet.
Te dëggal aljana mi ngi ci dëggal yaay. Tànk yaay yaay non ma ne ma Abdou Aziz bugguma Sori ci moom parce que damay bañ comme àddina bi ba koy déglu, mu wax loo xam ne waruma ko wax.
Mu sori ci moom. Ndeysaan. Dëgg la wallahi.
Ci moom te am na fu ñu jaar foo xam ne fii su ma ko waxoon dana ma yow dana yàqal ñu bëri daal.
Chet tet tet.
Am na lu mu def ci man de. Maanaam tey su fekkee ne tey kañaan bu fekkee ne day nekk ci xolu nit, ma ne moom Abdou Aziz da ko opéré ci man.
Dindi ko.
Da ko dindi ba mu set wecc.
Chet tet tet.
Ku ma yéene yéene ma jàmm. Du man de.
Dëgg la, mag ña la.
Mag ñi la wallahi, loolu laa gëm. Kooku li mu def ci man lu gàttu ci man, li ma joxit lu dëgër, lu dëgër la ma jox.
Waaw, xanaa loolu da ngeen ci mosal la.
Loolu kay mooy moo jox kenn ku ne ma lu dëgër la ma jox, loo xam ne macha Allah, macha Allah, loolu lépp.
Ndeysaan.
Loolu lépp liggéey mag yu baax yi rek la.
Ndeysaan.
Waaye Maam Abdou kenn la woon rek.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Kenn la woon rek, kenn la woon ci man.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Loolu kenn la woon ci man rek.
Dëgg la. Dëgg la. Comme naa ne foofu comme kenn mënu ko dépassé, xanaa rek nu amaat mbégte ak contentement di wax ne tamit ku wóllëroon tamit ak waa Mbalaxe nga.
Mbalaxe.
Waaw, Sëriñ Daouda Dia bu Mbalaxe.
Mbalaxe.
Yëpp.
Xam nga Mbalaxe moom, Jolof Jolof fu mu nekk rek, waa Mbalaxe ñooy sa sëriñ. Ñun dañoo judd rek, xam nga maam Alaaj Daawda moom.
Waaw.
Ak sama ak waa Mbalaxe, sëñ Mbalaxe ay duñu suñu sëriñ, ay suñu bokk lañ, ñoo bokk benn maam.
Benn maam. Est-ce que
Ñoo bokk benn maam. Ñun dañoo judd rek fekk maam yi doon toppante, bàyyi toppante. Sëñ Moussa Dia, xalifa général de Mbalaxe, xam ne moom lañ fekkante ay jamono. Bi ma judd, bi ma nekkee Njaana ba war a dem ci taax yi, sama papa daf ne ma, dafa woo Alaaji Moussa mu ñëw ko Njaana yendu fa. Mu ne ko dénk naa la xale yi, ndax bëgguma ñu dem ci taax yi di dugg ci leneen. Dénkaane loolu moom sama papa ba Alaaji Moussa la ma dénkoon.
Cey.
Waaye ma demee nag ba xamme nag ba mat ba xamme nag fréquenté jaxasoo nag ak jaxasoo ak àddina nag. Wax dëgg Yàlla fa ma àgg Alaaji daaw Alaaji Abdou àgguma fa kenn, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que Dëgg rek ay dëgg.
Fa kenn. Dëgg rek ay dëgg. Ci te it loolu lu neex sama sëriñ Alaaji Moussa la, ndax moom Alaaji Daawda, Alaaji Abdou mooy sama sëriñu sëriñ, sama sëriñu sëriñ. Mooy sëriñu Alaaji Moussa Dia.
Moussa Dia.
Te Alaaji Moussa Dia, képp ku nekk Jolof tey di sa mooy sa sëriñ.
Mooy sa sëriñ.
Alaaji Moussa Dia moom moo sama papa ay doomi ndey lañ.
Est-ce que
Ay doomi ndey lañ. Moo tax ñu ne Jolof Jolof amul sëriñ, mbokk la xam.
Mbokk la xam.
Mais xamul sëriñ.
Ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la. Dëgg la. Waaw, defe naa ne El Hadj tamit ci dëkk boobu tam nga cosaanoo, defe naa am nga investi, am nga lu bari loo fa investir ci sa contribution dëkk. Xam naa ne sax ma investir nangam neexul wax, waaye nag sénégalais yi xam ko tamit, xam ne ku ci nekk bu la Yàlla dénkee ci sa gox, su la Yàlla mënee gan war nga faa def dara. Foofu tam dégg naa am nga tam ay baax baax yoo fa def.
Waaw, foofa day lu ma fa def lu mën a toll. Nasiru naa lu ko ëpp. Xalaat naa def fa.
Nësër nga lu ko ëpp.
Waaw.
Ndax nit mënut a am lu gën cosaanam.
Cosaan.
Te man sama cosaan Njaana la. Jolof la. Njaana la. Jolof bëggoon naa leen defal ci Njaane sa dëkk ba ma dëkk. Loo xam ne lii duñ soxlaa ñëw Dakar, duñ soxlaa ñëw Kaolack.
Est-ce que.
Amoon naa fa suuf.
Waaw.
Bu yaatu. Ba ay hectares yu bëri, macha Allah. Pour jéem fa réaliser loo xam ne lii waa dëkk bi dana fi mën a nekk. Ma defoon fa projet. Mais bi ma demee ba ci biir, projet ba dafa diis. Ndax pour ma exploiter ko, il me faut ndox mu bëree bëri. Lu ñu defee kii bi di def kii bi, dañ ne may foo nga am 60 forages. Ndax nappe bi dafa sori.
Kooku c'est de l'argent.
Ak projet bi c'est de l'argent. Xam nga loolu individu def ko day jafe.
Dëgg la.
Il faut nga am Il faut état dugal ci loxoom.
État dugal ci loxoom.
Te man nag boo wax la benn affaire. État, wax dëgg Yàlla, mosuma leen laaj dara.
Mosoo leen laaj dara.
Dara, dara, mosuma def dara it, mosuma leen laaj dara.
Ak li ngay jëf tamit ci biir.
Rus naa leen laaj dara. Su may dem, problème yi jàmm daa fa yóbbu, waaye du sama problème boobu.
Te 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 te.
Ñaanal la ma fa réalisé say. Bi ma demee ba xam ne su dee xaw a jafe, ma engagé pour gas sama forage boobu. Ñu commencé ko, ki ma joxoon xaalis bi lekk xaalis bi daw. Bàyyi naa ko, yóbbu moo ko fenn.
Noonu la ko yóbbu.
Waaw. Léegi xam ne nag sama suuf si maam la.
Waaw.
Xanaa sama ko maama ko doon béy. Sama baay di ko béy. Saa ñoom ñu dëkk fa, ma tabax fa nag. Ma investi fa nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Loo xam ne lii maa ko mooma sama bopp ak sama famille Thiamène.
Dëgg la.
Muy këru Thiamène ga.
Këru Thiamène gi.
Mais ma def fa tookër, li ñuy wax tookër.
Tookur, waaw.
Clôturé ko, def fa tool boo xam ne ña ngi fay béy ñoom.
Dëgg la.
Investi fa kër goo xam ne kii. Ah, ñi ki yoroon financement bi dana investissement ba ëpp na, mën na 400, 500 millions.
C'est te.
Man contrôlé ma ko sax, waaye ñi ma ko dénk loolu lañ wax.
Dëgg la.
Bon, mais loolu, dëkk ba laa ko def.
Dëkk bi nga ko defal.
Mu nekk dëkkuwaay boo xam ne bii.
Ku wàcc.
Ku wàcc mënam faa dugg.
Mën faa dugg, dëgg la.
Ak it tey bu maam yi dekki woon tey it, xam ne Boobaa boftu bi wala loolu du raaf, du gent, xanaa ba àddina tukki.
Xam ne seen doom.
Waaye ñun buñ fa dëkk doon am ñu fa dëkk, am ñu fa mën a dëkk. Buñ fa dëkk doon sax am ñu fa mën a dëkk.
Dëgg la.
Loolu tax man nag pour delloo mag ñi njukkal naa def lii ñaar, ndax loolu amul lenn lu may nit daf may yóbbu alal, waaye indi lu ma dara. Waaye moo ko defee yàgg, gëm naa ne mag ñi dinañ kontaan. Ndax foofu fa laa dawalee fasu ga tax. Fa laa gemboo. Fa laa rëbbee jaar. Fa laa béyee. Fa laa sàmmee.
Dëgg la.
Fa laa defee lépp. Mënu ma leen a jaay dara.
Déedéet, ndeysaan.
Kon li ma Yàlla tëral ma néew mu bëri.
Mu bokk ak ñoom.
Bokk ak ñoom.
Dëgg la.
Dërëmu kenn demu ci nag. Li ma Yàlla wërsëgal laa jël delloo fa sama njukkal. Maa ngi fay dem nii sax, xam naa ne danaa fa dem balaa yàgg, incha Allah.
Incha Allah.
Chaque année bu soobee Yàlla yonent ba, ma dem vacances def fay quelques fan pour jéem a dundal dëkk ba rek.
Dëgg la.
Ma bàyyiwuma itam, maa ngi seet lan laa mën a def rek ba jéem a faa def dara, ay forage pour ñu mën a def mbayu noor.
Dëgg la.
Ak lu mu mën a coûter nag, incha Allah danaa ko def. Bu ci état bi jàppee, danaa ko def. Bu ci jàpp te Yàlla wërsëgaleel ma ko, danaa ko def, parce que defuma ko pour ñoom, dama ko def pour dëkk ba.
Pour dëkk ba. Ah, loolu nag lu jar a bàyyi xel la, ndax loo xam ne lii léeg-léeg bari xale yi màngaan, ñii di tàbbi ci gaal gi, ñii tubaarkàlla ñu bari wut si Dakar pour dégorger ko nag. Vraiment projet yu mel noonu yi ñu samp ko ca dëkk ba, xale yi mën ci liggéey, dafa nekk loo xam ne daal ndimbalu réew la, mais ndimbalu état la, waaye ndimbalu dëkk la ba nga xam ne tamit tubaarkàlla fa dëgg-dëgg mooy cosaan le yi dëkk boobu nga xam ne nii moom la président cosaanoo. Mais président, léeg-léeg tamit ñu dégg la ci sport bi.
Sport bi, xam nga.
Moo waral loolu?
Sport bi aussi, man bi may ñëwee Dakar 1972, dafa jot ma di génn dem fii ba fu ñuy wax kër Palajum. Palajum.
Waaw.
Toog jënd sama butéelu coca di naan. Benn waay ñëw. Troublé foofu yëpp. Bëgg histoire. Fekk benn waay ngi toog.
Waaw.
Mu jàpp ko poñe ko bëgg gi. Waaye génne benn licence en KL, licence su karaté, wan ko. Ñu ne kii kan la? Ñu ne day def karaté. Te karatéka bi amul droit xeex ak juróom-ñaari nit la am droit xeex ak yoo amee arme. Keroog ma dem tëdd sama kër, mënu maa nelaw. Ma yeewu rek seeti salle.
Waaw.
Dem ba dem ku ñuy wax seeti salle boo sa Jacques Sow mi ngi Medina.
Waaw, Jacques Sow.
Jacques Sow. Ma dem inscrire fa. Di def sport karaté. Ba Yàlla def ma am ceinture noire premier dan.
Président, kon cinquième dan nga nii.
Premier dan.
Premier dan.
Waaw, c'est pas septième, premier dan. Premier dan. Ci laa arrêté. Ceinture noire premier dan. Ma am licence boobu bi mu am ak 1 an, 2 ans, découragé naa ko. Comme ni ko waa jaame woon ma dégg ma koy may. Waaye du ma ko mën a.
Ci volonté.
Volonté moo mel noonu.
Chet.
Boobu su ma jógee wàccee 3 heures, 4 heures. Dem naa sax di sport, di sport ba 21 heures. Waaye sport boobu am na lu ma jëriñ. Jëriñ na ma maîtrise. Jëriñ na ma itam fii ma nekkoon ci Colobane, taay bi fi nekk di jaay. Boobu bëri nay bandi. Boobu bandi yëpp à partir de 2 heures du matin Colobane la ñuy wàcc.
Dëgg la, ba fekk, mais fekk am na yow loo gànnaayoo.
Fekk boobu am na ma gànnaayoo. Def na xeex naa fi façon xeex bu ne nag.
Chet.
Ay nit sot nañu ba tey. Tëral naa fi ay nit ba tey.
Traversé na lu bëree bëri, waaye léeg-léeg tam nga jël sa wërsëg bi nga xam ne nii, macha Allah, ci li ngay jiite sport bi soxla, nga jël wërsëg woowu def sa délégation dem def ko fa. Lan moo waral loolu ci contribution?
Bëgg mooy bëgg sport bi ma doon wax rek. Xam nga sport, bëgg sport. Ci jaamu Yàlla bokk. Ndax sport moom ndaw yi la. Te ndaw yi tey ñooy avenir u Sénégal yi ëllëg.
Dëgg la.
Moo tax jàppale sport ci jaamu Yàlla bokk.
Am solo.
Parce que ay xale lañ. Soo gisee loolu ñuy def noonu yëpp, parce que ñun waruñu ñëw rek lu jóg lu ne war nañ fa am def suñ contribution. Moo tax sport boobu, avant tout ñun dañoo nekk ay sportif. Man mii di wax yow jaar naa ci sport.
Macha Allah.
Sénégal fii nga gis nga sport, barki démb ci fédération bi yóbbu nañ fa 20 millions.
20 millions.
Pour dimbale leen.
Pour jàppale leen.
Jàppale leen. Gis ngeen kenn ci ñun. Di vice président ci na quoi ba Elimane Lam. Gis nga lim tabal lim taxawal barki démb. Elimane Lam ci ñun la bokk.
Ah, Elimane Lam ci yéen la bokk.
Mais ci responsabilité la bokk.
Waaw, man tam maa ngi dégg ne Aziz Ndiaye tamit ci yéen la bokk.
Ñëpp ci Aziz Ndiaye ci ñun la bokk.
Ah, macha Allah.
Fii ku fi mën dara laa wax de.
Waaw.
Te gëm dara.
Bokk na ci yéen.
Ci ñun la bokk.
Xam naa tamit ñuy jaale tam sunu baay bu baax boobulee di Alaaji Ale Ndiaye, nu jaale ko bu baax a baax, comme njabootam gu baax googulee, ñoom tamit ci biir UNACOIS la ñu bokk, ak sunu soppe Ilimaan Lam. Waaye ginnaaw bi nga amee jaar-jaar ak président Abdoulaye Wade, lan moo tax yaa ak président Macky Sall ngeen déggoo? Parce que xam nga bu yàgg ba bu soo masaana toog da nga naan dëgg dëgg grève générale, grève, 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 mais yooyu yëpp mel na ne léegi amatul. Lan moo waral loolu, président?
Man de, bu fekkee ne wax dëgg rek. Booy wut gor.
Gor.
Ak ko sàmm kàddoom bokk ci ñun. Boo gisee Macky Sall dootoo seeti keneen. Ci ñun laa wax de, laaj na kenn ku ne nag sañ nga wax loolu.
Sañ nga wax loolu.
Lam waxante woon ak ñun. Avant muy falu ñëw fii ne su ma faloo danaa ko def, ba faloo def na ko. Du alal ju mu jox de. Du marché yu muy jox de.
Dëgg la.
Waaye li nga xam ne principe la. Te ñu porté woon ko ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade, mu te ñu ticc ci gabu suukar si, bi mu ñëwee réglé na ko.
Réglé na ko.
Waaw, ndax daf ne woon bu ma ñëwee danaa ko réglé. Bi mu ñëwee itam li ma wax mooy gab bi jox leen ko yéen ko.
Chet.
Pression bu ne jot na ko ci àddina, waaye li ma waxoon rek.
Ca loolu rek la téye.
Ci loolu la téye.
Dëgg la, te nit kàddoom rek la am.
Nit kàddoom la yor.
Nit kàddoom la yor, président.
Loolu képp lañ ko téye ñun, amul leneen. Mosuma koo ñaan dara. Mosuma bi tam am na ko président defal ma lii wala defal ma
nangam.
Waaye moom am na lu bëri, am lu ma jox, ma ne ko du ma ko jël. Moo tax doo ko jël? Ma ne ko su ma ko jëlee Lu ma wax ci yow nag, dañuy yaakaar ne li ma jox a tax ci ndombal tànk laa wax nag. Ndombal tànk. Ma ne ko du ma ko jël. Mu ne ma xanaa bëggoo ma jàppale? Ma ne ko su ma la bëggee jàppale président, du ma jël dara, ndax lu ma jël la ko si biir. Lu ma wax ci yow, ñeneen li ma jox a tax. Te man dama bëgg a nekk un homme libre.
Libre.
Un homme indépendant. Saa yow ma gisee lu ma xam mu taxaw. Boobu léegi nag ñu ngi déggoo. Su ma ko woowee mu jot ko. Su ma woowee jot ma. Su ma ko soxlaa gis ko. Su ma waxee ak moom mu déglu ma. Te wutuma ci nit leneen nag lu dul loolu.
Ah, bii de foor na lool. Ay gars yi, tànneef daal tànnati na nag. Kii nu dajeel, kaddu gi mu wax rek rek doy na émission. Xanaa nu sargalaat ko, ndokkeelaat ko bu baax a baax. Waaye tamit bu nu génnee, bari na manifestation yuy xaw ca Thiès nga di ko présider. Lan moo tax dëkk boobu? Lan mooy seen
Ci foire internationale bi Thiès.
Foire internationale bi.
Malaw d'or bi Thiès.
Malaw d'or Thiès.
Malaw d'or Thiès, xam nga nag Malaw d'or ba ñu ko defee Thiès wàcc nañ. Ndax Malaw d'or Thiès moom, Malaw d'or moom Thiès rek la mën a am, mënut a am feneen. Sénégal rek la am, ci biir Sénégal, Sénégal Thiès rek la mën a am. Ndax fa la Lat Joor bañee woon.
Dëgg la.
Donc kon loolu lu am solo la. Te it biñ koy def ba léegi, Yàlla ñu ci may réussite. Man mi di wax yow, deful lu ma ko ku ma neex de. Service bi ñooy toog seet kan moom, ban Sénégalais moom mérité, ñu jox ko. Aw ma ci benn influence. Léeg-léeg sax ñu def ko koo xam ne sax man du ma ko xam.
Doo ko xam.
Waaye bu ñu indilee background am, ah, ki mérité ko, comme ni nga def tey ci man. Yaakaar ñu naaju kooku ba pare soo du ma ko woo téléphone, soxla ma toog ak moom, parce que li mérité lañ ko jox rek.
Mérité na ko, jox nañ ko.
Jox na ko, that's it ci man.
C'est
Li américain yi wax that's it. Jeex na ci man, amul leneen lu may rendre wala lu ma soxla sax mu may woo di ma gërëm. Te Malaw d'or duñ ko jox n'importe qui. Bu doon alal lay tax ñu jox ko nit, ñi ko bëgg ñu jox leen ko bëri na. Waaye am na ñoo xam ne boo leen ko joxoon ñu jam la, ndax dañuy wax ne kii lu tax nga jox. Kon tey du am valeur bi moom. Malaw d'or bi léegi kuñ ko jox léegi mérité ko.
Ku ko mérité rek moo koy yem.
Kese moo koy jot. Waaye joxoon ko nit ngir juddu, joxoon ko nit ngir pouvoir, joxoon ko nit ngir alal. Ay wax dëgg.
Man daal dama tàbbi te gis fulla ju mat sëkk, macha Allah, ak fayda ju mat sëkk ak doylu. Kon sunu xel yépp war na tàbbi daal ci sunu sang bu tedd ba, Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Moom tam defe naa su soppe la woon de.
Kooku sëñ Abdou Lahad, ba léegi su may wax, damay référé ci moom. Daana wax naan ab ànd ñaari ko yàq: tegalu kenn mënut ak gàntu des man. Mooy yàq ànd. Sëñ Abdou Lahad nag, sama benn xarit bu ñuy wax Sidi Sall, mooy Saer Sall mi wax, tudde naa ko doom. Moo ma ko présenté, ndax moo njëkk a jaxasoo moom. Ñu daan fa ànd di fa dem, ñu daan fa ànd di fa dem. Waaye buñ fa daan ñëw, daf ñuy dalal kër Sëñ Tuba, boole ñàkk équipe bu ñuy surveiller. Buñ fa demee, nu nit ñi toll noonu la xar yi toll. Bu dee 10 nit, 10 xar la ñuy tegal. 10 xar la ñuy tegal. Bu dee 20, 20 xar la ñuy tegal. Bu ñuy génn kër ga, dañ ñuy escorté, dañuy surveiller. Bu ñuy kii ximataay bi wala kii xi café bi, bu dee 10 nit, 10 baraada lay doon.
Ci Sëñ Abdou Lahad. Chet.
Kooku moo kooku.
Beneen affaire la.
Nitu teranga la.
Chet.
Nitu teranga la. Kooku la ñaax ci fulla ja, ci fit ba, ci fayda ja. Dama ne yoonu murid amel nañ ko njukkal. Moo tax ñëpp respecté ma.
Wallahi.
Ci moom la jógee, ci kenn ku ne nañ ko nangul li ko Yàlla jagleel. Moo gëmloo murid yi seen bopp.
Ñu xam ñooy ñan.
Xam ñoo ñan. Xam fu ñu jógee, xam ñoom ñoo ñan. Moo modernisé yoonu murid, waaye doy na sëkk ci lam fa tere rek. Loolu doy na, loolu lépp ko Yàlla fayee. Ñëpp xañ Ñëpp xañ nañ ci.
ci.
Si Abdoulaye dafa defar doomu aadama yi. Da leen defar ci gëm seen bopp, nangoo liggéey, ndax nana si góor waxi démb bu wuteeg waxi teyam baal, waaye waxi démb bu dëppoo gi fi tey, jàppal si góor ngoog.
Goro nga noonu.
Te wax day méngoo ak jëf.
Wax day méngoo ak jëf. En tout cas mag ñu baax ñi de Sénégal la am ne war nañu am yaakaar ndax dañu am mag ñu baax.
Wallaahi.
Damay wax nañ ku daje ak mag ñooñu, Yàlla wërsëgal nga daje ak ñoom, am nga sens. Parce que mën nga bëri alal léegi, mën nga bëri teraanga léegi, mais Yàlla du la booleeg ñu mel ne ñooñu tey.
Déedéet.
Ndax nekkatuñ fi.
Amatuñ fi way.
Xam nga ñu jamono nag Sëñ Tuubaa nekkuñu. Loolu yeewu yeewu tey moo tax ñu jamono nag tey El Hadj Abdou ak Sëñ Abdou Lahad. Léegi benn génération yi, génération par génération, mais ku Yàlla may nga tombé ci génération yooyu, sant Yàlla te gërëm ko
Sant Yàlla, dëgg la.
Ndax génération yi ñëw bu ñu amul sens, ah, du baax de.
Dëgg la, jërëjëf président. Xanaa rek am contentement ak mbégte. Foofu nag ci lay ndokkeel soxna Kiné Mbàkke bu baax a baax. Xam naa Kiné wëlëre sax laa ko tuddee ci mbaax gi ak yiw gi. Ñu jox ko wàccuwaayam, jox ko cër bi ko Yàlla jox, ñu ngi ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Waaye président, defe naa ne tamit ci 14 régions Sénégal yi, lan ngay wax ñi nga xam ne tubaarkàlla ñoom nga jiite te ñu nekk ci UNACOIS bi?
Bala ma wax ci Bala ma wax loolu, da nga wax léegi tudd soxna Kiné Mbacke.
ci cëppee ndaw gi. Soxna Kiné, waaw.
Xam nga soxna Kiné, man ñaari soxna la am. Ñëpp a baax. Soxna Kiné mooy sama ñaareel. Waaye da nga wax ba tudd ko léegi.
Ndeysaan.
Te am lu mu fàttali. Bi ma duggee ci assises nationales yi.
Assises nationales yi.
Bi ma ci duggee ay pression yu bëri. Tigi di ñëw di ko seet si. Nekkoon ne léegi dina génn ci assises yi.
Ñu ñëw seeti soxna Kiné.
Ba 3 heures du matin.
Seet.
Ne ko ne léegi dina ci génn. Parce que sëriñ si génn nañ ci, institution yi génn nañ ci. Ñëpp baax génn nañ ci. Moo leen di góor la. Génn ci mooy daw, du ma ko daw la, ba bëggoon a génn sax ma bañ.
La ilaha illallah.
Moo tax nañ naan boo wuti soxna.
Seetal soxna su baax.
Seet seet, juddu am na solo de.
Juddu am na solo waay. Seet.
Juddu am na solo de.
Moom ci boppam mu ne la téyel.
Teel da ngeen ko bëgg a daw la, waaye kii du daw. Bu bëggoon daw, bu bëggoon a génn sax ma ne ko mu daw, génn daw la, du daw. Buy dem dee sax day dem dee.
Waaye déggal loolu waay.
Ak booba doole ji ak Abdoulaye Wade am ak pression yi ñeneen Ñu ko génnal, génnal nag, ko xale yi mu génn dafa dëgër bopp, moo leen di du génn, góor la.
Dëgg la.
Yéen wax na, yéen a ko wax la ba mu wax ba mu engagé wu, du génn.
Seet te.
Boo génnoon daw tey, histoire du ko bind.
Ah way, dëgg la waay. Te jàll na.
Jàll na, histoire du ko war a du ko war a
Wallaay wallaay, ci am jàll na. Seet te.
Waaye du tee dee.
Déedéet.
Yokk gàcce la. Dee bu ñëwee.
Dee rek.
Yokku taxul nga mucc.
Billaay billaay billaay.
Te bi ëllëg day ñaaw.
Seet te.
Moo tax xool fu ñu wutee soxna am na solo de.
Waaw, c'est important.
C'est important de. Gis nga maamam, si Xaadimu Rasuul.
Waaw.
Benn délégation ñëwee na ko waa sëñ bi, dañ ne géwal baaxut. Mun naa géwal de bu xamu baax na am waaye ku fa ba baaxoo.
Ku fa ba baaxoo, loolu leen góor ga tontu.
Waaw, maam Xaadimu Rasuul moo leen tontu.
Xaadimu Rasuul.
Ndax koo xam ne kii,
Waaw.
boo ñëwee loo wax mu jotale ko ci kaw.
Ca kaw ñëpp dégg.
Nga toog ci kaw ak ci suuf.
Chettt.
Lu mu xam ci lu baax Lu mu xam ci yow ci lu bon nëbbal la ko.
wax la ko.
Ku baaxut kenn baaxut, ku bu baaxut
kenn baaxut.
Yéen kenn gënu leen.
Chettt.
Seen rôle li ngeen di joué nii, kenn ku leen gën fa xool lu baax rek ngeen di wax.
Dëgg la.
Maanaam moo la kenn bëgg na mooy kii joué kuy joué rôle bu baax. Comme yow, comme El Hadj Mansour Mbaye.
Mansour.
Comme ñeneen. Ñu koy waxee di wax lu baax, di déglu lu baax, boo wéetee wax lu baax. Boo wéetee ko di wax lu baax. Mansour Mbaye doo toog moom mukk mu wax leen ci Lu baax lay wax.
Déedéet, mukk ci àddina.
Te li mu xam xamuloo ko.
Wallahi.
Loo yaakaar ne xamu ko, xam na ko.
Xam na ko.
Waaye lu baax la lay wax.
Wallahi.
Yow noonu.
Ndeysaan.
Loolu kon yal na leen Yàlla dimbale.
Amin, allahumma amin.
Kontaan nañ ci loolu.
Man tam bég naa. Waa région yi, waaw, ñi nga xam ne nii tubarkàlla quatre régions Sénégal yëpp nga seq ko, ñoo xam ne ñi ñoo la jox baat bi.
Régions yi.
Te rafetal ko.
Ay góor lañ. C'est des nit ñoo xam ni fii naa ko yóbbu tey ñoo ko fa yóbbu. Ndax sur 14 régions yëpp, région boo dem président yi naa ko am fa, bureau régional ba nga fa, bureau département yaa ngi dox. Section yaa ngi dox, régional yaa ngi dox. Loolu naa ko ak kese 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 la am, benn institution amu ko.
Amul loolu.
Foo dem ci Sénégal, département ya amul benn ville booy dem, dëkk booy dem te amul membre naa ko.
Yaa waroon champion yi Sénégal yi. Fii ñu fi mën dara tey di bokk ci commerce bi, ñëpp ñu UNACOIS Yaa ngi wax Aziz Ndiaye, di wax Elimane Lam.
Ñëpp UNACOIS lañ bokk.
Mais Ablaye Dia Sénico produit UNACOIS la.
Ablaye Ndiaye, Ablaye Dia.
Mais UNACOIS ak frère yëpp UNACOIS lañ bokk.
C'est
Ñoom Ablaye Dia, ñoom Tafa Dia, ñoom ñëpp. Ah, Moussa Ndiaye bi def ceeb, UNACOIS la bokk. Ci ma ko frère, ñoom ñëpp seen prestation day ñëw. Fii ñu fi mën dara ñëpp UNACOIS lañ bokk. Waaye du leen dégg ci bruit.
Déedéet.
Ñooñu am nañ mérite. Li ñuy employé ci nit ak li ñuy def ci social te di ko nëbb, loolu mooy réew mi. Sénégal bu amee or itam génn toon. Bu amee jamaa itam génn toon.
Génn toon.
Bu amutoon gaz génn toon.
Déedéet.
Bu amee pétrole génn toon. Te pourtant bokk na ci réew yi dàq ci àddina bi. Fii kenn fan wu fi li ñuy wax rek, kenn fan fu biti. États-Unis boo demee, ñaa Ca mbedd ya, lekk day jot ñu lekk ci poubelle yi.
Ñu nga tëdd ca mbedd ya.
Fii kenn lekkul ci poubelle.
Déedéet.
Lu fi nit am, yaa ngi amul dara, yéen a ko bokk.
Waay.
Fii kenn xamul ki yor ak ki yorul. Ñëpp ngi def social. Jàmm jooju amul fenn. États-Unis boo demee, boo amee ñaam ñooy ànd. Ñi amul dooñu ànd. Fii ñi am ak ñi amul xamul.
Ñëppay ànd.
Ñooy bokk añ, ñooy bokk reer, ñooy bokk jotaay. Loolu Sénégal képp la am. Moo tax loolu waruñ koo yàq. Loolu ay valeur la. Sénégal kese la am, amul fenn ci àddina bi. Loolu réalité la boo xam ne bi ku ko Yàlla wërsëgalee ci ñi yor réew mi, war nañ cee bàyyi xel aussi ci loolu.
Dëgg la.
Xam na tey Sénégalais yi góorgóorlu di seen di yor ay emploi, di góorgóorlu seen liggéey, ñu jar a jàppale lañ. Ñu jar a jàppale lañ. Kenn waru leen a jéem a faagagal.
Dëgg la waay.
Da nga leen a war a soutenir.
Soutenir.
100 pour 200. Parce que am na koo xam ne kii bu dee, junni nit day dee, maanaam bu daanoo junni nit day daanu. Waxeen la lay wax. Am na société boo xam ne bu daanoo 1000 famille mooy daanu.
1000 famille ñooy daanu.
Moo tax da ngay war di jàppale.
Président, waxtaan bi neex na lool, xam naa sax doyalunu. Di wax ne tamit xam naa ne ñi nga xam ne nii, macha Allah, ñoom la ñu fekk si, nga xam ne ñooy sa collègue yi, nga xam ne tubaarkàlla yaay seen kilifa, ñoom itamit yan kàddu ngay indi ci ñoom?
Bala may indi kàddu yi foofu.
Waaw.
Xam nga nag dama am xam ne xam na koy mën.
Waaw.
Dafa am loo wax ci dama proposé ci Macky Sall tax ñu am jàmm. Mooy jàmm ji li koy indi mooy lépp lu ñu waxante moom da koo respecté.
Respecté na ko.
Bi mu ñëwee, partenariat bi def ak état, dafa ko moom ci impôt bi.
Impôt bi.
Ba juróom benn impôt yëpp ñu war ko def ko impôt synthétique. Dañ ci am partenariat ak déggoo waxtaan ci. Loolu ay liggéey entre état la ak UNACOIS. Loolu def nañ ko. Partenariat bi ñu am ci soble bi ak pomme de terre bi, nga xam ne tant que ñi ngi béy pomme de terre di soble, ñuy consommer local, am nañ droit importer, waaye dañuy seere importation yi. Kenn du indi soble, kenn du indi pomme de terre, kenn du indi dara tant que ñu ngi produire loolu.
Li ñu produire jeexul.
Waaw. Tant que ñu ngi béy loolu la ñu am ci moom. Suukar bi aussi, partenariat boobu la ñu am, loolu mi ngi koy respecté 100 %.
Chettt.
Waaye loolu tamit ñu ngi ko ciy dimbale parce que importation bi c'est libre. Saa bu ñu neexoon nañu importé, waaye pour bëgg a jàppale ko ak jàppale réew mi ak ba jàppale béykat yi, ñu ne kon tant que ñu ngi béy di mën a produire, di mën a fournir marché bi, bu kenn importé. Loolu ci ndimbal la bokk. Parce que dara empêché ñu pour ñu importer. Loolu contribution jàmm ji na am ak Macky Sall moo tax ñu mën a am loolu. Ñun dañ naan waaye institution boo xam ne bi c'est apolitique. Loolu d'accord nañ ci.
Dëgg la.
On est apolitique. Dañoo orienté kenn ci lii la, waaye nag ku gis nen ne kenn ku ne am nga droit nag wax li nga gis ak fi nga tolloog ñi fi nekk.
Dëgg la.
Te nit ñi ñoom dañuy à peu près, waaye dañ naan léeg-léeg ñaan la président, man sama diggante Abdoulaye Wade dañ ko jàppale si, Abdoulaye Wade ku ko bëggoon la. Dañ ko jàppale si ba am ñoo xam ne dañ ko bëgg bëgg ma xamuñ ni ñuy def.
Xamuñu fu ñuy féetee.
Xamuñu féete, waaye te jàppale si ma. Mais am na ñoo xam ne sax dañoo mujj tànn dinaa ko bàyyi ko.
Te lépp yàq rek ko def.
Loolu yàq ko defoon.
Yàq rek ko def.
Te ñooñu tey.
Te réeroo amul, ñàkk waxtaan rek moo am.
Billaay, Abdoulaye Wade kenn mënu ko bañ.
Déedéet, jamais.
Waaye booba ñàkk waxtaan rek ci nekkoon. Wax naa ko, ma ne ko président, toog nga fii dinaa nga toog fi 11 ans, 12 ans. Mosoo recevoir naa ko te bind nañ la. Mu woo madame Mbaye: est-ce que mas naa jot benn lettre? Madame Mbaye ne ko mosuma jot benn lettre. Mu ne ma président, fii mafia fi nekk, lettre yi benn laa ci jot, te lettre bi xam nañ ki ko daan naj bañ ma jot ko, bañ président jot ko, xam nañ ko, ñu ko jege lool. Ñoo ko daan naj bay ko lor na ko.
Léegi nettali baa ngi fi nag, lu ci dara jaru ko ci Dara jaru ko.
Dara jaru ko. Kooku tey mi ngi semé. Moo ko daan naj bañ ñu ci bañ Abdoulaye Wade jot ci lettre. Bi mu ci xam boobu fekk na ci deuxième tour lan la ma recevoir. Ma ne ko président, bu fekkee dañuy wax dëgg, man du ma la fen, ñun waaye ne ko dañ la contre. Mu ne ma ah, lu ma def? Mu ne ko 12 ans yi nga ràññee yëpp, 11 ans yi nangoo gis na ko. Fi mu toll nag c'est trop tard, jàppale wuñ la. Maa ko wax bureau carrément.
Langage de vérité.
Langage de vérité.
C'est important.
Ma génn. Mu recevoir ki doon jàppanteeg ba temps Ahmed Fall ci ñaari naa ko ay. Mu jàpp, mu recevoir naa ko, jox leen 50 millions. Man en franc xalaatu sax bu ñu recevoir gars yi bëgg ay am la dama ne maa ko fii xaaj indi wuñu fi, demande indi wuñu fi, laaj dara indi wuñu fi. Mën nañoo tëj suñu boutique, kenn duñu coupé courant, kenn duñu coupé téléphone, kenn duñu coupé dara pendant 2 mois.
Yàlla teral noonu.
Yàlla dëgg, waaw. Loolu tolluwaay la woon, waaye Abdoulaye Wade bu ko gën a amut.
Déedéet, ndeysaan, ndeysaan.
Ku baax la, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, xam naa ni daal kon.
Lépp luñ jot nañ ci état daal, def na ko, respecté na ko. Puis suukar si, ceeb bi, diwlin bi. Am na fi Sonacos, am na fi stock 7 milliards. Noonu mënu koo jaay. Ñu wax ñu ko, ma woo ay ñu ngi laa woo. Ñoom ñu ngi wax ñoom Elimane Lam, ñoom Aziz. Ñoom ñeneen ñi ak boy yi ko def 40 personnes. Ñu dajale 7 milliards jënd ko. Dañuy jëlee produit stock bi Sonacos bi tàng tàng ci benn bés lañ ko jënd. Loolu ku la ko mën a defal, da ko mën a defal ci.
Dëgg la, ñu war nga leen a fonk nag.
Waaw, nga ne dafa.
War nga leen a fonk nag.
Ñu ay national bëgg ci ñu ay bëgg seen réew, ñu ay.
Ay patriote pire ngi noonu.
Patriote lañ.
Waaw léegi.
Sénégal jaaxle dem bam jafe-jafe ne mënut a jaay diwlin, ñu ne ko stock ñaata la, mun a 7 milliards, waaye naa ko dajale 7 milliards jënd ko. Waaye nañu wax ne dëgg, waaye mais xam nga réew mi daal man.
Moo tax nag il faut ngeen wax.
Waaye
parce que xam nga ko waxul kenn du xam li xew.
Waaw, mais Xam nga wax léegi amatul benn valeur.
Waaw, vraiment.
Parce que dañuy fekk ko ku dara ñu ko favoriser.
Ñu favoriser
ci wax di ko créer ay kii te du dem fenn. Parce que am na ñoo xam ne amuñ matière. Wax képp lañ am. Waaye jëf zéro, mënuñoo def leneen lan luñ fi jëf. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi leen jox kàddu ñu di wax boo waxante ci contribution ci réew mi, mosuñoo contribuer ci keesu état 100 000 francs. Est-ce que kooku mérite na di waxal Réew.
Di waxal réew? Déedéet.
Dañoo wax dëgg. War nañoo xool nit ki bala ñoo fal nit ak institution boo mën a jiite, ñu xool background am te bañ caa def dara, bañ caa tappale background am, ndax kii mérite na lii wala mérite ko. Waaye wax rek, wax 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 ci waxi kese.
Wallahi.
Waaw, yoo xam ne ay fabriqué rek, wax loolu neex.
Ñu yëgal ci nit.
ñu Yëgal ci télé ko tawit. Nañ xool ndax kii am na mérite wala amul mérite.
Mérite.
Xool tey poste de États-Unis ni ñuy seetee ko war a jiite réew mi ëllëg. Sa background nañu xool. Bu fekkee def nga dara matati, Kenn du la ko jox.
kenn du la ko jox. C'est
Ñu dem ba doomi réew mi ko ci bëgg a jiite réew mi ëllëg, bàyyi xel loolu, da nga moytu lu bëri. Waaye fii nag ku la ëpp gën a am ko la ëpp caaxaan, daxa laa fo, daxa laa toppale, daxa laa lii, daxa laa la. Moom lañ wax naan moo war a nekk njiite institution yëpp laa wax nag. Damaa njëkk ci président rek ba ci lii ñu nekk. Dañoo war a xool lépp, syndicat yi, patronat bi, syndicaliste yi, ñuy wut président, parti politique, ñëpp dañoo war a xool seen background ba xam ne mérite nañ jiite nit wala mérite wuñ ko. Waaye wax rek tax waru ci jiite kenn.
Même alal waruñ ci tiite kenn.
Dëgg la waay. Jikko.
Jikko rek lañ war a xool ci nit.
Cettt.
Jaar jaar doomu aadama rek lañ war a xool nit. Li daal bu sa bu rusa feeñ, rusa sàcc, rusa daw, booy wut wutal partenaire. Waaye ku rusa sa fen, rusoo sàcc, rusoo daw, doo dara.
Dëgg la waay, dëgg la waay.
Ak ku la mën a jur doo dara.
Ku la mën a jur waay.
Ak ku la mën a koo mën a jur doo dara.
Cettt, dëgg la de.
Doo kenn. Loo xam ne bu jaaxlee, bu tiitee fen.
Bu amul dara sàcc.
Bu amul dara sàcc. Kooku du partenaire.
Wallahi.
Àddina bi lu fi jar loolu amu fi.
Déedéet waay, déedéet waay.
Poyetum àddina bi nga xam ne ki gën a bon ci àddina mën na ko ëppale. Ku ko jaar na fen pour am ko. Jaru ko. Ki gën a ki yées ci àddina mën na ëppale. Kon alal kenn waru ko tiitaroo. Parce que du dara. Baax taxul nga bëri ko. Bon taxul nga ñàkk ko. Kon jarut a tiitaroo.
Dëgg la waay, dëgg la waay. Cettt.
Nañu tiitaroo ci jëf ji. Li nga jëm mu rafet. Soo ba jëm sax bu rafetee nga jéem nga góorgóor la ca ñaaw nga jéem koo rafetal. Te bàyyi góor yi ñuy yàq itam nag.
Dëgg la, bàyyi gor yi.
Góor yi ñuy yàq. Di yàq, di leen yàq ci wax, ci jëf, loolu musiba naar day.
Musiba la.
En tout cas garmi.
Kontaan naa de. Kaddu gu mujj gi, kaddu gu mujj président, doyaluñu sax de, wax dëgg Yàlla vraiment, mais kaddu gu mujj gi, président. Chet, ginnaaw bi nga santee tamit ak ñi nga xam ne tubaarkàlla.
Ma sant daal, li may sant
ñoom nga àndal ci liggéey bi.
Maa ngi sant Yàlla. Di sant Yàlla, di sant Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant comme ni ko nit ñi bëri waxee, di sant waajur yi.
Waajur yi.
Lépp waajur yi la. Di sant it nit ñu baax ñi la Yàlla boole. Kilifa yu baax yi la Yàlla boole. Di sant itam samay soxna yoo xam ne jàppale nañ ma nag.
Macha Te lépp xew.
ci li may wax ndax tey. Su ma yegsee fii tey.
Ñoom.
Jàpp nañ ci.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp kenn ku ne jàpp nga ci. Ni nga mu ne ci côté bu ne nag. Di sant bu baax, di gërëm président région yëpp ak bureau national bi yëpp. Maa ngi sant di leen gërëm. Di gërëm partenariat yi nga xam ne ñooy liggéey ak UNACOIS. Ñu demee ni ki ay Ecobank, ay ADEPME, ay bari na dama bëgg mu mën a publicité.
Bari nañu daal, Dëgg la.
Waaye ñuy jàppale ay partenaires yëpp, ñu ne leen sant di leen gërëm. Di gërëm bu baax personnel bi nekk fii ci UNACOIS. Su waxee personnel bi, di ci seen directeur exécutif Ousmane Sy Ndiaye. Mi ngi nii toog.
Dëgg la.
Di ci teg xale yi, personnel bi yëpp. Ak coordinateur bi nga xam ne tey de jeune bi nga xam ne mooy Seydou Jong. Xale yëpp. Ndax tey moom mooy coordinateur xale yëpp.
Xale yëpp, macha Allah.
Jigéen ñi ak ndaw yeeg ñëpp moo leen di ko ñu ne gërëm. Man xëy na man la bu ñu gërëm ñëwee mën nañu gërëm. Waaye liggéey bi li ci ëpp.
Li ñoom ñoo koy def.
Ñoo ko yor.
Ñoo ko yore.
Man fi gërëm naa rek. Waaye nag am na ko ne bu ñu fa àggee nag ma samp jaaga.
Dëgg la.
Tànk mi ngi normal.
Waaw, dëgg Dëgg la.
Aw ma problème. Waaye mun naa yaay mu jaxee nga xam ne tey moom fii ma maa fa des dem dee la. Maa leen bala ngeen a dee ma ñëw dee. Bu lora ñaa lora nga ñëwee.
Waaw.
Naa loru.
Dëgg la.
Bu dee ñëwee naa dee. yéen ngeen mucc.
Dëgg la. Dëgg la, lépp mucc.
Waaw. maa dee nii ni ko sunu sang ba daan waxee.
Macha Allah. Dëgg la.
Maam Abdoulaye Aziz Sy.
Waaw.
Noonu la ko daan waxee. Fréquenté maa ngi. Jël ci ñoom tuuti.
Waaw.
Dafa am solo.
Cey saan.
Dafa am solo trop trop trop. Ndax dara du fees sa bët.
Déedéet.
Dara du la tiital.
Déedéet waay.
Dara du la yëngal.
Dëgg la.
Looloo tax jege ku mel ni Mame Abdou Aziz. Baax na.
Dëgg la.
Trop.
Dëgg la.
Trop.
Da lay dolli.
Daf lay dolli. Def ci man piqué la ma nas boo xam ne bii maa ngi Yàlla ko xam. Barka Rasulullah.
Piqué bi nag, comme na nga ko wax président.
Piqué bi.
Xam naa foofu rek la ñuy yem, waaye di la wax ne tam am na benn tournée tam bu ñuy wàcc. Yooyu tournée tam na la tëddee? Te nga boole ko tam ak tàggoo bi.
Waaw, d'accord, tournée yooyu moom.
Waaw.
Tournée régionale la. Tournée nationale lañ koy def incha Allah. Concernant UNACOIS ak partenariat yi muy liggéey. Surtout Ecobank. Xam nga gaar mi su ma la waxee ne UNACOIS dafa waxut, waaye UNACOIS rôle bi mu si yor rôle état la. Su ma la waxee ne tey UNACOIS ak partenariat bi mu am ak Ecobank, Dem nañ ci, xam nga lu ñu démarré woon, xam nga lu ñu démarré woon. Amuloo ko 2 milliards. 2 milliards. Naa ko Ecobank décaissé ko, jox ko, jox ko.
Jox ko UNACOIS.
UNACOIS. Ñu koy leblante seen biir membre UNACOIS sans garantie. Léegi dem nañ 2 milliards, dem yàgg ñu dem 14.
14 milliards.
Léegi ñu ngi ci 50 milliards. Sans garantie. Ban institution, ban banque, ban institution moo am loolu? Nekkal membre UNACOIS boo xam ne bii yaa ngi nekk en activité, bëgg renouveler sa stock. Membre UNACOIS, UNACOIS defal la lettre, président bi signé ko, nga dem.
Ñu jox la
xaalis. Banque jox la xaalis sans garantie. Garantie bi garantie Sans garantie, garantie morale la.
Sans morale. Garantie.
Loolu def na Yàlla dina dimbali na ci, ñu ngi ci troisième année bi, lépp ki dox. Est-ce que loolu yomb na?
Déedéet. C'est
Pourtant noonu la waroon di demee. Bu ñëpp jubal, kenn du laaj garantie.
Kenn du la garantie.
Kaddu rek, sama kaddu, sama signature képp ci lañ lay lebale loolu. Loolu xam nga loolu ndaw. Looloo tax ñu dina def tournée nationale. Ñu ngi am ci temps yi, ñu ngi am 50 milliards. 50 milliards yi def nañ recensement barki démb, am nañ 4000 adhérents yoo xam ne dugg si nañu UNACOIS.
Yu bees.
Yu bees, 4000.
C'est
Yu bees.
Mais tam pour adhérer tamit doon membre UNACOIS, lan la?
Ñooñu la joxe condition
Parce que xam naa ne sama technicien bi may xool rek.
Benn fiche la booy adhéré, booy kii. Carte membre. Cotisation annuelle. Nekk en règle chaque année, surtout. Fiche la leen joxe, fiche yi yéen leen fiche 4000 adhérents.
C'est
Donc yëf yi partenaire tournée boobu moom la ñuy waajal nii. Xam naa ne dinañ ko def ci fan yi balaa yàgg, mais loolu c'est à saluer.
C'est à saluer.
Si dara dama ne dañ ko war a rafetlu.
Rafetlu.
Ndax 50 milliards.
Du caaxaan.
Banque teg ko sa loxo. Ne la sa membre la lañ koy financé. Sa garantie membre bi mooy signature président bi. Loolu xam nga Caaxaan kaddu.
Kaddu.
Caaxaan mayu ko.
Déedéet.
Tappale mayu ko. Te ñooñu amuñu fa xay bu ñu sànni. Banque yi ay commerçant lañ comme ñun. Dañu wut alal. Waaye duñ ko jox ñun mukk. Duñ ko defal mukk kuñ ko war a, duma signé kenn lettre ku ma ko war a defal.
Chettt.
Bu gis nga ambassade France. Ñu ngi ci 14 ans, xaw ma 15 ans partenariat. Képp kuy commerçant te bokk UNACOIS, su ma la defalee lettre recommandation, boo demee ñu may la visa.
Chettt.
Su ma doon jaay visa yi.
Loolu du xew.
Est-ce que loolu dana mën a nekk?
Déedéet.
Soo amoon 100 millions taxaw ñëw fii te waroo ko am, du ma la ko defal.
Du ma la ko jox.
Soo ko waree am, laajuma la dara, nekkal membre UNACOIS rek.
Régal.
C'est tout, ma defal la ko. Boo demee 99 % yi dañ lay may visa. 15 ans et puis yaa ngi dox, zéro contentieux, zéro contentieux.
Chettt. Men daal papa, moom Idi doyaluñu président, waaye lem neex na, waaye du jiw. Xam naa daal kàddu gu mujj gi rek la ñuy laaj, su paree nu tàggoo daal, incha Allahu taala.
Kàddu gu mujj gi daal.
Lii moom vraiment c'est fort.
Kàddu gu mujj gi.
Waaw, yi waroon génn yëpp bari na ci yoo xam ne génn na nag.
Kàddu gu mujj gi daal mooy gërëm ñëpp. Gannaaw ba ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gërëm ñëpp. Ñaan itam réew mi Yàlla def fi jàmm. Wàcc fi xéewal. Dañoo yàkkam sax, waaye xéewal yi am na.
Xéewal yi waay waay am na waay.
Li am Sénégal amul fenn.
Déedéet.
Añ jot nga sëral añ ba rek. Bay aña laal ay nit. Reer jot noonu.
Dëgg la waay.
Amul fenn.
Déedéet.
Jàmm fi na ñaan mu yokku. Xéewal fi na ñaan mu yokku. Te nag ñuy kañ jàmbaar yi. Te nag ñuy kañ jàmbaar yi.
Ñuy kañ jàmbaar yi.
Waaye booy kañ yaafus bay jàmbaar day tax jàmbaar Na sax.
na sax. Dëgg la waay.
Te da nga gis nit ñi di ko kañ, da ngay ree. Da naan sa yow mi nga wax xam, yow mi nga kañ. Xamu.
Wallaay.
Wala corrompu ko.
Dëgg la.
Waaw, parce que ku kañuwut, ku kañuwut, ku ko kañ, wàcc nga yoon wa.
Dëgg la.
Ñi def nañ leen kañ.
Nañ leen ko kañ.
Mais surtout day tax nit ñi góorgóorlu.
Góorgóorlu.
Ku defut Ñu ne ko woon na ko fa ñukk.
Wallahi dëgg.
Bañ ko créé. Te loolu nag dafa bëri. Président Macky, maa ngi koy gërëm. Di ko sant, xam nga fii réew mi toll. Taxaw naan maa ngi gërëm président. Am na ñu ko ñemewut.
Déedéet. Musul xew ci histoire Sénégal.
Am na ñu ko ñemewut.
Dëgg la way.
Ndax président tey boo xam ne bii ex mi ngi jeexal, day dem. Gis nga man ba may takkal ordre national de mérite bi.
Waaw.
Dama ne ko président, li nga ma jox sàkku ma ko, kenn mosuma koo jox. Kon maa ngi la ci gërëm di la sant. Bi ma ko joxee, mu ne ma sa mérité nga lu ëpp loolu. Su ma amoon lu ëpp loolu ci yow, Naa la ko jox.
mu jox la ko.
Loolu doy na.
Loolu doy na lépp way.
Pourtant ordre de mérite du ma ko sax wane.
Wallahi, wallahi.
Benn du ma ko sax takk. Ma dem war a sax barki dem bu yàggul, takkuma ko. Man maa ne kii ma la joxoon. Ma ne ko takkuma ko, dee ko takk. Ndax ñu xam ne d'accord naa la. Ma ne ko président, man day dama koy fàtte sax léeg-léeg.
Wallahi.
Ma ne ma nag dee ko takk nag.
Dee ko takk nag. Ndeysaan. Incha Allah.
Waaw, en tout cas jërëjëf.
Alhamdulilah.
Di leen fay, di leen ñaanal Yàlla. Seen télévision bi.
Ndeysaan.
Yàlla defal leen jàmm.
Amin, allahumma amin.
Defal leen xéewal.
Amin.
Ku ëpp Youssou Ndour mérite nag ci àddina, ci Sénégal amul.
Wallahi.
Afrique, Sénégal.
Billahi.
Monde bi. Ku ko ëpp mérite amul. Self made man la. Nit koo xam ne lépp moo ko defal boppam. Li Américain yi wax.
Waaye déggal loolu waay.
Self made moo ko defal boppam. Youssou Ndour ku ko ëpp mérite amul.
Chettt. Ah, lii de fort.
Modernisé na li mu métier mi. Tax na ñu jox ko valeur bu mu amutoon. Yóbbu na ko fu ko kenn bu xalaatutoon. Kon am na mérite.
Am na mérite waay.
Bu doon ne États-Unis, tapis rouge dañ koy lal.
Dañ koy lalal. Chettt.
Ku ko yéene ba nga yéene ko jàmm de.
Ah, misaan loolu fort na de.
Jàmm lay am de.
Chettt. Macha Allah.
Waaye nañ wax dëgg rek. Youssou amul mérite, kan mooy am mérite?
Wax dëgg Yàlla.
Quelqu'un boo xam ne yow di parti de rien du tout. Su commencé ci musique ak li mu investi ci ak li mu contribué léegi ci industrie, ci créer emploi. Mais nag come on, come on. Nañ wax dëgg.
Dëgg la de.
Tey dafa bu tey bu fekkoon ne tey bonde jaadu na wala damu jaadu na, dama naan ko damul.
Damul.
Waaye damu jaaduwul. Waaye tey bu ko neexee buy dox day yëkkati mbagam.
Yëkkati mbagam.
Kenn bu ko mérite fii ci Sénégal.
Si.
Kenn, kenn, kenn.
C'est fort, c'est fort, c'est fort, c'est fort, c'est fort.
En tout cas man ku ko naw laa.
Ndeysaan.
Ku ko naw laa. Bi ñuy dem ci assises nationales yi.
Waaw.
Ñu jàppante jàpp bi ñu kii bi am nañ daje Paris. Ci histoire boobu nga doon dégg ci ak bi ñëwee bëgg a dugg, gars yi ne ko yóbbu ko ci benn écran, mu ne leen man du ma dugg fi, fi lay dugg. Ba génn na ko président Youssou. Waaw, mu ne ma président, man dinaa jógee Londres ba fii, président Macky wax ma ñëw ba fii, dem di jaar di seetaan ay écran, ay télévision. Affaire bi du ñoom, yow la, man la.
La ilaha illallah.
Ba ñuy taxaw di contribuer di ca jàkkaarloog ñi fi nekkoon, kenn ci ñoom ñëwatoon na jàkkaarloog benn opérateur économique bu ñëwoon face ba temps tourisme bi fi nekkoon amul.
Amul. Dëgg la de.
Youssou Ndour képp nga ñëwoon di ko ak man. Xëy naa ko su ma la mënee naa ko wala moo tax tey kenn mu ñoo jaay dara, dara, dara ci régime président. Kenn mënu jaay dara parce que ñun bi bañ jotee dañoo bañoon. Te boobu principe rek la woon. Man ku ko naw laa, ku ko fonk laa, di ko ñaan Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, defal ko wér, defal ko xéewal.
Amiin.
Defal ko gudd fan. Réussir am, mu am réussite seen télévision fu mu bëgg a yegg Yàlla fa. En tout cas gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp. Gërëm la yow tamit.
Dëgg la.
Sant la.
Jërëjëf.
Ndax sa émission bi ñëpp koy seetaan.
Alhamdulilah.
Lu baax ngay wax, lu baax ngay def.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi nag, foofu nag ci la leen émission bu mag bi nag di tàggoo. Kooku nag mooy tànneef ki nu tànn, gis ngeen ko, macha Allah, li mu faram fàcc itam dégg ngeen ko. Xam naa daal noblesse daal jëf la, ku dégg ay mbiram war nga ci mën a jariñu ci lu baree bari. Foofu daal ci leen El Hadj Amadou Mbaye Garmi tàggoo ba beneen.
Asalaamaaleykum.